Man la Mati Kend. Waaw, liggéey bi mooy métier taaral jigéen ñi. Dañuy def make-up, tatouage, pose cils, pose ongle. Waaw, loolu ñu ngi ciy bàyyi xel. Loolu ay temps rek la woon, dafa amoon ñuulal ñu génne woon te baaxul, mais loolu liggéeyaat nañ ko ba macha Allah. Waaw, bii ñi ngi utiliser ñuulalu américain bi, dañuy utiliser ñuulalu américain bi, dañuy utiliser beneen ñuulal bi nga xamante ne nii fee lay jógee, Mali lay jógee. Waaw, macha Allah, ñu ngi ci gis suñu bopp bu baax. Mais liggéey bi nag moom, wax dëgg Yàlla, ñiy toog ci mbedd yi, bu ñu mënoon a dimbali wut place, ndax parce que même bu ñu doon toog ci mbedd yi sax di defar prix, mais dañoo yàq prix liggéey bi. Waaw, pose yi moom bari nay façon. Yenn saa yi nga ñëw ñu posal la, nga ni man lal bi laa bëgg, ñu lalal la, wara ñu defal la, daggal la ko, defal la ko kii, defal la ko trois rangées, defal la ko par benn cheveux bi. Bu dee cheveux bi benn benn moom, ñu bari posatuñ ko, ndax léegi cheveux bee ko fi kii, moo tax posatuñ benn benn. Métier bi ñuy liggéey, jafe-jafe yi jànko teel moom, wax dëgg Yàlla moom, xanaa kii bi rek, ñi nga xamante ni nii maanaam liggéey bi du seen liggéey, ñoo yàq liggéey bi. Par événement rek moo leen fi indi.
Fatou laa tudd. Waaw, vraiment liggéey moom set na, macha Allah, to seerul ni day yàgg ak yow noonu. Vraiment kontaan.